Démarré waat tey, fan mooy destination bi?
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaajëfal. Waaw, xaaral ñu jox suñu, waaw, Omar Mbaye. Ñoom ñëpp xam nañ ko depuis bi ñu commencé liggéey bi ba léegi, moom moo nekk ci terrain bi. Waaw, ñu jox ko mu commencé rek. Xam naa tey balaa boobu ñu fàttali itinéraire tey bi. Tey ñi nga war a xëy marché poisson bi, mooy domine ba def Kër Kàbbu, jaar Bayla, def Taïf, foofu la ñu pause. Après ci ngoon mi ñu def méga meeting bi ñuy def fële à Sadio. Donc tey gis ngeen patriotes yi ñëpp ñu ngi teew fii ak coalition, intercoalition Wallu ak Yewwi Askan Bi, ci njiital sëñ Cheikh Mbacke Bara Dolly ak sëñ Cheikh Thioro, soxna Fatma Mbodj, soxna Astou Mbacke ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liste bi yëpp, mooy titulaire yi ak suppléants yi. Donc ñu jox kon Omar Mbaye mu wax ñu tey liggéey bi naka la nar a demee rek.
Waa ndeysaan, asalaamaaleykum. Waa sama waa ji, tey liggéey bi ni mu nar a demee mooy comme ni mu daan demee rek. Gars yi ay jàmbaara fi nekk, ay borom pas-pas a fi nekk, ay borom yéene fi nekk. Xamuñu guddi na, xamuñu naañ na, duñu sonn, duñu tàyyi, jël seen alal ak seen lépp boole koog seen temps di ko ci def. Ngir lan? Li leen soxal lenn la, mooy ñu am ndam. Li leen soxal lenn la mooy, li leen soxal lenn la mooy régime bii fi nekk, waaw, mooy régime bii fi nekk, mooy lii fi nekk, li fi nekk. Gars yi, waa dama ne gars yi li leen tax a jóg mooy boobu ba léegi sonn ñu, tàyyi wuñu, seen alal fekkewu ko, seen doole fekkewu ko, waaye fas yéene ñu ànd rek, bokk pas-pas, bokk yéene, bokk liggéey.
Dinañ la amaat, dinañ ko amaat, dinañ la amaat. Waaw, kon ñu ngi fii war a départ, war a tey nag destination bi Taïf la ak Sadio. Donc ñu ngi leen koy toppal li nga xam ne moo fi nar a xew fii.
Di ànd ak seen Cheikh Thioro mi nga xamante ni moo fi teewal coalition Yewwi, nekk Pastef, jiite Pastef, muy président Ousmane Sonko. Man ma nekk fi coalition Wallu, muy Wallu Yewwi. Fii Guy Mbind suñu kër la, ndax suñu waajur Serigne Baara Doli ñi ngi ko tudde Serigne Baara rakki dey mu mag mi. Kon man fii laa dëkk, fii sama kër bàjjan la, muy soxna say. Ñu ngi lay siyaare bu baax, soxna sëñ bi, ñu ngi lay sëñ Fallou Diatta Talla Sey mii. Bi ma ko xamee ba léegi, jàmbaar la, ñayu xare la. Moo tax bi ñuy xamante dafa woote ci benn problème bu amoon fii ci mbirum mbënd, am ndox mu fi nekkoon. Ma dégg mu dugg ci Wal Fajri ni Guy Mbind dañoo am mbënd mu fa am te gisuñu ko leen taxaw. Bi mu coupé mu dugg, ma ne ko yónneel sama kër, ma jox la moto pompe, jox la carburant, ndax Guy Mbind wóorul am ndox muy taa. Loolu mooy jàpp gu ma jàppante ak moom booba léegi, mu yàgg di taxawu Guy Mbind. Ne leen wér ni bu ñu Yàlla mayee ndam ñu am majorité, Guy Mbind coono yi mu nekk dana jeex incha Allah. Ndax ku ne xam na ni Serigne Sidi Muxtaar moom Serigne Touba, moom nañ ko ñaan la mu yàgg fi te wér, amoon na yéene bu baax a baax a baax jàppale woon ne ki fi nekk nii, waaye malheureusement waa ji daf ko wor, parce que bi mu fi jógee ba léegi Macky Sall dafa ginnaawul Guy Mbind. Kon nag yéen waa Guy Mbind, am leen fulla ak fayda, jël seen carte yi mën a wote coalition Wallu Yewwi bii nga xam ne président Ablaye Wade moo nekk si bopp bi. Bu leen kenn nax, Ousmane Sonko bulletin mooy bulletin Ablaye Wade, amul beneen bulletin. Waa APR nag ñu ngi campagne naan Ousmane Sonko bulletin mooy Yewwi, mais loolu amul. Benn bulletin moo fi am, mooy bulletin bu son bi moo nekk nii. Lii mooy bulletin Ablaye Wade, bii mooy bulletin Ousmane Sonko. Na ñëpp xam loolu. Waa APR nag amuñu pexe, xam na ni ñoom perte na élection yi ba noppi, moo tax ñu bëgg a jëbalu si askan wi. Kon Talla, ñu ngi lay gërëm. Seen Cheikh Thioro ngi nii, coalition baa ngi nii. Soxna day Jaxate, ñu ngi lay siyaare, doomi soxna say sama mag la. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di sàkk ngeen ñaanal ñu. Wax naa leen ni la fii suñu kër la, fii kenn du ñu fi wax leen fi war a def. Bu ñu Yàlla mayee ñu am ndam.
Na ngeen wér ni fii la ñuy ñëw feetu ko yéen, ndax Sëriñ Bara rek day xam nañu ko, ndax suñu maam la. Yàlla na Yàlla yàggal leen fi te taxawal leen. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Waaw, jërëjëf.
Waaw, xanaa di nuyu mbooloo mi.
Waaw.
Rawatina waa Guy Mbind yëpp. Di ci jiital soxna Ndey Jaxate mii nga xam ne moo nekk sunu kanam, di waajuram di soxna Say Baara. Ñëpp xam ko muy doomi Serigne Baara. Yàlla def mu dëkk ak ñun, dëkkoonu. Ñuy nuyu nag ñi nga xam ne ñooy militant yi nekk fii yëpp, ndax bi nga xamee toll nañ ci wàllu parrainage Guy Mbind gii fii ma nekk nii, koñ bi ñëpp kenn ku nekk dane man sama carte d'identité yow laa koy jox. Te yaakaar naa ne lu soriwul dara, responsable APR mi ngi fi yor ay ndomba tànk yu baree bari ci gouvernement bi, te mënu fi am ñaari nit. Kon bu ñu àndee ak sëriñ bi, am luñ gëm moo tax ñu ànd ak sëriñ bi, mooy yëkkati Sénégal yóbbu ko ca kanam. Te Sénégal ko bu ñu ko yëkkati ci kanam, jëmale ko ca kanam, kenn ku nekk fa nga dëkk da ciy am wàll. Ma gëm ne Guy Mbind seetlu naa lu baree baree bari, ndax ku ma dégg Walfadjri toujours damay woote ba ci suñ tëli yi, amul benn tëli booy jaar dugg Guy Mbind mu baax. Te ki fi nekk damaa jëlale Macky Sall, mais Abdou Lahad Ka mi fi nekk ci nguuru wala boog ci jataayu Serigne Sidi Moutar la fi tooga woon. Te Serigne Sidi Moutar mi ngi tëdd fii ci Guy Mbind, te tey Guy Mbind amul benn yoon boo mën a jaar bu tawee ba dugg fi. Kon fii ñu nekk nii sama ginnaaw lépp ndox lay doon ak kër yi ma wër yëpp. Daaw bi ko sëriñ bi déggee ci rajo bi la ma woo, ñu ma ñëw mu jox ma machine, jox ma carburant. Kër sëñ Amène Mbacke dégg na sëñ bi jox na machine, ñu woote waat woo sëñ bi, sëñ bi ne ma naa la dolli essence nga dem di foofu wii dinaa ko ñetti yoon daaw. Kon sëñ bi li ñu gën a soxla mooy màggal gaa ngi ñëw, te fii toujours day am ndox. Machine yooyu looñ ci mën a dolli ak ay raakol ñun, parce que boo nu joxoon millions yi ñu def ko suñu poche bu subaa day jeex. Mais dañuy jàppale pour koñ bi, parce que ñun koñ bi moo tax ñuy xeex, ndax Yàlla dimbal nañu, donte xëy na dañuy góorgóorlu, mais ñi ngi suutu, ñi ngi dimbali di suturaa suñu bopp, di suturaa suñu njaboot. Mais liñ bëgg mooy ku jàppale Guy Mbind, ndax màggal ngi ñëw te xam nañ ne mbedd mii boo xasee ba daw kenn dootu mën a jàll. Kon nañ ñu dimbali doolu ñu mati pompe yi ak raakol yi pour ñu mën fee nekk, parce que ay volontaire ngi nii, daa mu ndaw moo may jàppale, xaddi mi, xale yu góor yëpp di ma jàppale, ñu fi nekk guddeeg bëccëg di vider. Daaw vidéo yu bari envoyé naa la ko. Koñ bii ci ginnaaw yëpp, kër yooyu yëpp dañoo indi na woon, te daanaka yëpp ñun ñoo leen vidé. Kon nag ñu gën a jàppale waat ngir ndox mi xam nañ ne mi ngi ñëw te màggal gaa ngi ñëw, te bëgg nañ fu ñu toll wala ku fi jaar mën a jàll. Kon daal sunu li ñu bëgg daal mooy Guy Mbind jëm ca kanam, te yaakaar nañ la ci pour nga jàppale ñu ci, rawatina fii nga féete ci état bi wala boog ci Assemblée nationale. Moo tax ñu bëgg la faa delloowaat, ndax xam nañ ne lépp loo xam ne yaa ngi koy taxawee Touba, taxawaay bi ngay taxaw Assemblée nationale Touba kenn ëppale ko ci. Kon nag ñun itam nañ fexe ba dëkk Guy Mbind gi ñu dëkk bu ñu ci kenn ëppale. Loolu daal mooy suñ cër, mooy suñu yitte, mooy suñu yéene. Sant nañ la, gërëm nañ la, militant yaa ngi nii nag, ñëpp a ngi si ginnaaw. Kon ñu jox Serigne Cheikh Thioro Moussa ni ci gàtt.
Jërëjëf sëñ Talla, kàddu yi mat na. Guy Mbind, ana Sëriñ Bara yi, ana waa kër sëñ Sidi Muxtaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Talla, nuyu dina siyaar bu baax, dina jox sa wàccuwaay, di am mbégte ak contentement bu baax mobilisation bu mag bii nga def. Bu sëñ Cheikh Abdou waxee, man sama kàddu amatul sax, ndax kàddoom sama kàddu day dugg ci biir kàddoom. Waaye boo ñëwee ba Guy Mbind gi, xool situation bi Guy Mbind dund, di nga xam ne Guy Mbind méritewul lii, ndax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké nekkoon sixième xalifa war na nit moom, loolu deuxième position la, ndax war mooy métier am. Mais jàppoon na ne dina war ku ne ba mu des Cheikh Sidi Mokhtar, ndax ku ci nekk xam na ne ci ak ayam ci la nekk président de la République. Ku ci nekk xam na li sëñ Sidi Mokhtar suyee ci pour mu nekk président de la République. Mais nag war moom moom la baaxoo. Barki dem gis nañ doomam génn ni bi Macky Sall bi fi bàyyam jógee ba léegi amut déggante ak Macky Sall. Kon kooku xam ne war na Cheikh Sidi Mokhtar. Mais li nga waxaat, li gën a daw yaram mooy commune rurale Touba bi. Ku ci nekk xam na lobby ya fa nekk, ay politiciens ñoo fa nekk di political APR ak Macky Sall. Dëkk bi ñorul leen. Lee mën a waat ci Yàlla ba fi sëñ Sidi Mokhtar jógee ba léegi laat ko xamul mbedd Guy Mbind yi lan la ñuy dund. Loolu yéen a jël seen responsabilité bopp. Serigne Sidi Mbacke mii nekkoon seen doom di liggéey liggéey bu rafet ci commune rurale bi, def na ay lobby ba jël falam yoroon jox ko keneen, te lépp ay lobby la. Jël leen seen responsabilité, war ne Macky Sall dara li fi nekk ñu jële ko fi. Li nekk ci Touba moo nekk ci Macky, moo nekk ci état Macky Sall bi. Kon na ngeen jël seen responsable, bu leen kenn manipuler. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Talla Seye. Ana ñu bëgg Talla Seye? Talla Seye jàmbaar jaa ngi noonu. Talla Seye borom Guy Mbind, jàmbaar yi Serigne Bara, jàmbaar yi Serigne Sidi Muxtaar, ana ñu bëgg Serigne Sidi Muxtaar? Talla Seye, Talla Seye ca kanam. Waaw waaw, fii yaa fi ne, fii yaa ko moom.
Daal la président Ablaye Wade tànn Ànd ak Ablaye Wade, président Ablaye Wade man la tànn ak sëñ Cheikh Thioro mi nekkal fi Yewwi ak soxna Astou Mbacke Abdou borom dër bi ak soxna Fagne Mbot ak Abdou Mbacke Ndaw. Ñu la jógal ci liste bi ñuy war a xëccoo nag pour delluwaat Assemblée nationale. Taxawoon nañ fa nag bu njëkk ba 5 at yi mat te lépp Touba tax ñu koy taxawal ak département bi. Yow nag màgg nga xamante ni ku am ngërëmul sëñ Moustapha nga, sëñ Mourou Moustapha, am ngërëmul sëñ Mbacke Soxna Lo. Tey buñ la fekkee fii bay laa li ñu soxla ak ngërëmul sëñ Abdou Fatah nga ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam. Ndax jàppale président Abdoulaye Wade ci dëkk bi, ci département bi.
Waaw.
Loolu yaakaar lu war a yomb la. Yéen ñii nga xamante ne nag suñu magum taalibe ngeen. Te sëñ Mountakha wax ni Abdoulaye Wade magum taalibe la.
Waaw.
Titre foncier Touba bi moo ko yokk.
Waaw.
Moo joxe suuf su Masaalikul Jinaan. Nee na loolu dong doy na suñu jàppale ko. Kon nag ngeen jàppale président Abdoulaye Wade seen mbokkum taalibe. Te xam ne ñeneen ñëpp dañ leen joxub xaalis rek tax ñuy wax. Ñun nag dañoo am ngor ak conviction ak bëgg-bëgg askan wi. Moo tax ñu ñëw. Loolu rek moo tax bi ñu ñëwee ba si yow. Taxaw saafonte yow.
Waaw.
Nga ñaanal ñu, ñu doog a dugg Taïf.
Tubaarkalla.
Loolu rek mooy wax jërëjëf.
Tubaarkalla.
Waaw.
Tubaarkalla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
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 Lii mooy bulletin bi ñu war a wat Ablaye Wade bi.
Waaw.
Waaw. Bii buñ ko watee la. Wote na Ablaye Wade, wote na Ousmane Sonko, waaw.
Nga def ci ñaan Yàlla.
Waaw, nga def ci ñaan ba addi ja nekk ni waaw. Waaw, nga def ñaan waaw. Jërëjëf, defal ñaan waaw.
Waaw, Diop Taïf la ñu am fii. Diop, tey ñu ñëw sa secteur. Diop, tey sa secteur la ñëw Taïf, sa dëkk. Nan nga gisee convoi bi ak accueil bi tamit?
Non, contentement la am. Parce que Taïf moom suñ fi ñëwee suñu xel day dal. Parce que fii lii ñu jàkkaaroo Ablaye moo ko fi def. Lii tey ñu yor nii tey as néew Ablaye moo ko fi def. Kon nga xam ne suñ ne waa Taïf woote leen Ablaye Wade, ku woote Ablaye Wade woote nga Ousmane Sonko, yaakaar naa xel day dal. Te nee naa lii aller la, retour ñëwagul. Xam nga retour mooy lan? Mooy meeting bi. Lii caravane képp la. Wax naa sëñ Cheikh Thioro danañ fi organiser meeting boo xam ne nii dans le département du am, ci taarix département du am. Ñaan naa ko, ñaan naa ko ne ko meeting de clôture nañ ko defee fii Taïf, parce que ñun dañoo gëm suñu bopp, wóolu borom Taïf, mais aussi waa Taïf xam nañoo sonn comme ni Sénégal yi sonnee, dañoo mar comme ni Sénégal yi maree, dañoo taay ci Macky Sall comme ni Sénégal taay ci Macky Sall. Dund gi seer na, waa Taïf duñ ay Congolais, waa Taïf juddoo wuñ ci asamaan si, waa Taïf si kër yi lañ génn, ñoom ak Sénégalais yi ñoo bokk dund yu métti bi. Ba tax na xam ngeen yéen a gis seen bopp, lii caravane képp la, dëkk bi génn ak tàngoor wi, xam ngeen ni ni mu tàngee presque 14 heures, dëkk bi génne nii dalal sëñ Cheikh Thioro ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, kon xel dal na. Meeting bi incha Allah nañ ko waaj, aller bi la, retour mi ngi ñëw.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziare bu baax, di xam ne rek fii moom képp koo xam ne moo ku fi képp ku fi dugg ku dul président Sonko mënoo fa am benn carte. Képp kuy kii rek nga xam ne maanaam li gën mooy carte Yewwi Askan Wi, ñëpp moom la ñu àndal. Waa Taïf yëpp moom la ñu àndal, ñun waa Taïf yëpp ñu ngi ci ginnaawam quoi, ñu ngi ànd ak Yewwi Askan Wi, ànd ak sëñ Abdou Bara Dolly, ñu ngi koy jàppale bu baax a baax. Nga xam ne seen jeunesse su Taïf yëpp ñu ngi ci ginnaaw Diop Taïf, ñëpp a ngi ci ginnaawam, waaw, na ñëpp xam loolu. Ñu ngi ci ginnaawam te xam nañ ne ndam rek la ñuy am incha Allah. Waaw, na ci ñëpp jàpp, ñëpp a ciy génn, dañ ne porte à porte dugg ci kër yi, séddale bulletin yi, bu ko defee ñëpp xam ne bulletin bi mooy bulletin bu baax bi. Dañ fexe ba Sénégal bépp, képp koo xam ne yaa ngi doomi Taïf nga xam ne kii mooy bulletin bu baax bi incha Allah, dañ def loolu bu neexee Yàlla.
Seer na, diw seer na, meew seer na, lépp Macky Sall la ko def. Dama ni Macky Sall yàq na dëkk bi te duñu ko ci bàyyi. Waa Pastef ak waa Abdoulaye Wade, coalition bu mag bi ñu àndal, ànd ak honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak coalition bi mu àndal. Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi am mbégte di am kontaante bu baax. Ñun waa Taïf ñëpp ñu ngi nii ànd ak Bara Diop fas yéene jàppale Serigne Cheikh Abdou Bally, ndax kenn ku ne xam na ne bu demee assemblée dina xeexal baa doole yi, dana leen waxal, dana leen jooytul, te lépp lu mu li war a def di ci xaar kenn. Kon ñun li ñu bëgg mu fekk si la ci fas la yéene xeexal bu bis baa nag bu ñu demee ci bañ gàcc yi nañ xam ne carte bii mooy bu wóor bi, bii mooy indi solution bi. Kon bu ñu demee ci bañ gàcc ba bu ñu kenn xeex, bu ñu kenn jënd,